Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, kooku ngeen di seen mbooloo mi wër ko moo di waykat bu mag boobu di Wally Seck, ñëwoon Jurbel samedi 30 octobre 2021 ci benn méga meeting wala sax meeting d'investiture bu amoon ci diggante Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, ak le ministre Dame Diop. Mel na ne nag mbooloo mi waroon Wally Seck bari na lool, waaye nag li ci yéeme mooy dafa def rek bain de foule demaat, waaye mujjul sax way, mujjul def prestation. Am ñu ne sax fi mu taxaw laaj na micro bi ba tàyyi, mais kenn joxu ko ko, waaye loolu itam lu ñuy ruumandaat la rek, mais amuñ ci lu leen leer, maanaam ay rumeur la rek. Moom nag Jurbel waaye won nañ ko seen sympathie ba am na ci benn xale bu jigéen boo xam ne sax dafa xamoon bañ mujj génne ko mbooloo mi. Moom nag bim ñëwee oto bi fi mu taxaw dañu ko wër ba munta jàll fenn. Am ñu ne sax wiiri na ci ginnaaw jéema dugg ci pëjom bi, waaye mujj réussir. Mel na ne daal nit ñi ñi leen di bégal ci mbirum àdduna jox nañ leen xol lool, jox leen cofeel lool. Nag li muy wane mooy sénégalais ku bëgg folklore la.